Salaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk internetu Thiès 24, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak kontaante taxaw ak nag sunu frère Tan, nga xam ne wax dëgg Yàlla ci aar dootuñu ko présenté kenn. Vraiment mu def ci aar loo xam ne mënoo tudd aar te tuddoo Tan. Tan, maa ngi lay nuyu di la siyaar, mon ami, mon frère. Tey nag ñu gis la Tan, nga ñëw fii ci bisu Kaaw bi, Kaaw di fêter 16 ans de carrière am. Tey ñu gis la fi nga jógee Dakar ñëw. Bon, ñu bëggoon xam sa digganteeg Kaaw. D'abord maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax. Kii mooy borom ëttu ndaanaan yi. Kon ku dul ndaanaan doo toog ci ëtt bi. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax, suñu xarit bi. Yow macha Allah, dañ lay kontaanee parce que révélation yi yaa ngi ciy dox sa wàll bu mat sëkk. Ah, artistes yi tamit yaa ngi ciy jéem loo mën. Kon dañ lay remercier parce que nee naa ñun moom benn bopp la. Ah, ñi bokk te ñooy laxasoo ay goj. Vraiment ma lay remercier bu baax, di nuyu waa chaîne bi, mbokk internet yi ñuy seetaan. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal. Li nga ma laaj nag ci Kaaw, dama ciy sawar di nuyu comédiens yëpp nag aussi, rawatina nag les comédiens de Thiès, parce que vraiment nee nañ Thiès moom mooy capitale du rail, mais mun naa ne mooy capitale des comédiens. Vraiment, parce que nit moom da ngay wax rek sa akulaay taala. Y a beaucoup de talent yoo xamante ni Thiès lañ génnee, te ñu ngi def lu am solo ci réew mi, ñu ngi def lu am solo ci théâtre Sénégal. Kon doon def lu dul am mbégte ñëw teew. Sama diggante Kaaw nag, c'est un long terme, parce que lu yàgg la quoi. Ah, parce que waaw, dafa yàgg, dafa yàgg. Booba xamaguñu Kaaw, mu nekk ak Yoro di liggéey fële ca benn baraak Malika. Vraiment man nekkoon fa, man fa laa dëkk, Yëmbal laa dëkk. Am na seen benn production bu amoon sax avant élection yi passé, mu tudd Horizon 2019, muy élection 2019 yi. Technicien laa fa woon parce que maa doon filmer. Ah, Kaaw vraiment, waaw, maa doon filmer série boobu man ak Solo. Waaw, Kaaw bokkoon ci Yoro. Waaw, man je suis un technicien, damay réaliser, damay filmer, damay monter. Waaw, macha Allah, ba yor naa sama label Tabara Production ak Tabara TV, muy chaîne YouTube. Waaw, ñu ngi liggéey daal. En tout cas ñu ngi def ay série tamit yi nekk, am na yu daw ci télé bi, am na yoo xamante ni mu ngi waaj a daw. Waaw, jaajëf. Kon ñu ngi lay Kaaw nag, loolu moo ñu boole. Mu nekk nit ku baax. Ñu yàgg a daje, parce que bi may njëkk a daje Kaaw, je me rappelle très bien, jàmm gën la woon, mu ànd ak Yoro spectacle. Booba xamaguñ kan mooy Tan Bombe, xamaguñ kan mooy Yoro, xamaguñ kan mooy Kaaw. Kon tey loolu lu yàgg la. Ba tax na man saa yu ma ñëwee Thiès, kër Kaaw laay fanaan. Yàlla xam na ko, Thiès am naa fi ay mbokk, mais saa yu ma ñëwee Thiès, billaahi wallaahi, ñëw naa fi anniversaire u Serigne Ngagne ci camp sapeur yi, jour boobu kër Kaaw laa fanaan. Kon lu yàgg la, xaaruñu ba mu am tur rek ñu ñëw pour participer ci yëfam. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, dañ koy féliciter, di ko remercier, parce que révélation la te mu ngi def lu am solo, te loolu suñu mbégte la, parce que bu ñu sañoon gën a yaatu. Waaw, ñu bari di ñëw, xam nga day tax ñu gën a bëgg théâtre, parce que ñun jamono bi ñuy joué ay compétition nawetaan booba, da nga daan dem kër tàggul nit pour mu ñëw joué sax, ay parents am bañ. Te tey gis nañ ni ñu bari bëgg nañ daw si wut si métier mi. Gis nañ ñu bari tey seen parents yi sax ñu ngi leen di pousser naan leen dama leen ngeen bokk ci série yi wala ngeen bokk ci théâtre yi. Te loolu aussi lu neex la si xol. Ah, vraiment ñu lay remercier, di remercier ñëpp, kontaan naa vraiment.
Mu mel ni li nga ko wax, ni nga ko waxee sànq rek, ñu bokk teen ñooy lox soo goj. Ñu gis na nga ñëw fii nii tey taxaw Kaaw ak sa taxawaay bu am solo bi. Ñu lay ñaanal, wax dëgg Yàlla, yow sa xol dafa rafet, parce que gis nañ la ku la gis ni ngay joué rek, mu xam ne yow xol ngay joué, bëgg-bëgg ngay joué. Mais ñu gis la ci koor gi nga def ci liggéey bu am solo. Tournage koor gi, naka nga ñu lan nga ci mën a may ñi lay seetaan?
Waaw, léegi dafa am lu ma lay compal tuuti rek balaa ñoo dem ci tournage koor gi. Muy comme li nga wax ne sama xol dafa rafet. Ma wax la benn affaire loo xamante ni lu assuré la ci àdduna, mooy amul benn comédien ci àdduna boo xamante ni yor nga xolu kiñaan. Ma amul, gisuma ko. Xam nga lan moo tax? Non, waaw, xam nga ki nga xamante ni day bégal doomu aadama yi, balaa doomu aadama yi di bég, yow yaa war a njëkk a bég. Yaay bégal sa nawle, bégal sa bopp, doog a bégal doomu aadama yi. Moo tax ma ne la amul benn comédien ci àdduna wala ci Sénégal boo xamante ni yor nga xolu kiñaan. Loolu moom dama koy témoigner comédien yëpp, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, koor gi nag, comme li nga ma laaj, tournage yi koor gi moom dafa metti, parce que kuy seetaan série koor gi sax, ndogu li di nga gis, dem naa ba ci biir. Waaw, dem naa ba ci biir, sama voix bi ba bañ, parce que dama tegle woon ay tournage yu bari. Dama tegle woon di réaliser Baye Cafka, tournage kii kooru Baye Cafka, man maa ko def, maa ko réaliser. Xam nga, ba pare nekk ci tourner ay yeneen koor, yeneen koor yoo xam ne yëpp maa nekkoon ci technique bi, ba pare ñëw tourner war a jouer.
Waaw, loolu nag metti woon trop nag, wax dëgg fa Yàlla, mu nekk loo xamante ni metti woon na. En tout cas daal ñu ngi ciy sant Yàlla ba nga xamante ni sénégalais yi accueillir nañ ko, consommer nañ ko ni ñu ko war a consommer, te loolu lañ ci doon ñaan, te loolu moo am importance. Waaw.
Mais Tan, buñ la ñun ñi la xam la ci aar, xam ne da nga mbapat ci aar ba li nga am nii ci aar, dañuy wax ne jomb la, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk. Mais noo gisee aaru démb ak aaru tey?
Waaw, aaru démb ak aaru tey, y a beaucoup de différence. Pourquoi ma ne y a beaucoup de différence? Mooy amul daraay démb lu doon tey. Déedéet, ba ci journalisme amul daraay démb lu doon tey. Waaw, parce que àdduna dafay évoluer, te àdduna buy évoluer da ngay ñaan Yàlla évoluer ànd ak moom. Te jamono bu nekk ak la cay xew, jamono bu nekk ak la cay am. Kon aaru démb ak aaru tey warul mën a sax bokk. Waaw, loolu moom buñ ko sax nangu, parce que tey di nga gis comédiens yi di bu njëkk ba da ngay gis sunu papa yi jeune ba dee, duñ ci du ba ñii di feebar ñu leen di yalwaanal, amuñu ci dara. Mais tey di nga gis jeune boo xamante ni comédien la, mu yor oto bu tooy di ko dawal. Nga gis jeune boo xam ne comédien la, mu génn Sénégal dem bitim réew di exercer liggéey bi, te loolu amul woon. Ah, ku ci mel ni man, Serigne Ngagne, keneen ak keneen dem mën na demati. Xam nga li ma la wax, te loolu aussi amul woon. Waa, aar moo ñu ko may. Kon du ma wax lu dul ne aaru démb ak aaru tey gis naa ci avancement bu mat sëkk. Waaw, xëy na Sénégal moo metti, na mu war a fayee fayewu ko, mais nag ñu ngi ciy jël suñu wërsëg. Beneen bi aussi mooy gis nañ ni jeunes yi ci ñi ci nekkoon démb ak ñi ci nekk tey, koo ci gis di nga ko naw, di nga am foo ko teg, parce que di nga xam ni lii évolué na. Waaw, mu ngi mel ni comme lamb rek, sunu papa yi ci nekkoon da tey am na ñoo xam ne bu ñu feebaree dal leen di yalwaanal, am ñoo xamante ni tey amuñu ci dara, wax dëgg fa Yàlla.
Ñi nga xam ne man da nga leen di seetaan ci télé bi, doo leen nawloo, nga xam ne dañuy man dama gëm ne dañuy yàq aar, ndax yéen yow Tan Bombe mënoo def lu dul aar. Tan Bombe aar rek la, aar rek nga am, aar mooy niinal sa ceeb. Donc ñi nga xamante ne da nga leen di seetaan, nga jàpp ne dañuy yàq aar, ban message nga leen di jox?
Sa waay, li nga wax dafa am solo, parce que ku def presque 20 ans de carrière ci art bi, ci théâtre bi, du ay caaxaan. Man presque lu tolloo 15 ans wala 12 ans defuma leneen lu dul art. Lépp lu ma am ci laa ko am, lépp lu ma yor sama famille ci laa ko yor, ci art, defuma leneen. Te loolu aussi tamit mbégte la, parce que wan na ne ni ñu ngi liggéey ci aar loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu am solo la. Di wax ni tamit aar bi, ñi nga xam ne ñu ngi ciy doog a dugg, nan ko jàpp bu baax te def ci fulla, parce que da nga wax lu am solo, ñi nga xamante ni dañ koy ñàkkal fayda. Man pour man boo ñàkkalee fayda aar, du aar ngay ñàkkal fayda, mais sa bopp ngay ñàkkal fayda, parce que man dama jàpp ni képp ku nekk ci aar, yow yaay aar, yow yaay aar, yow yaay aar. Waaw, képp ku nekk ci aar rek yow yaay aar. Kon boo représenté aar rek waroo koo ñàkkal fayda. Aussi muy sànq ki ma doon interview rek, jékki-jékki ba si yàgg ne ma: "Tan Bombe, ni ngay waxee ci théâtre bi laa bëgg nga waxee fii." Ma ne ko: "Déet, da nga ne ci théâtre bi ne fii."
Loolu mooy mosal ma. Waaw, yéen damaa invité Balla bu TFM, sama xarit boobu, maa ngi koy nuyu, Balla Diop. Mu ne ma ñun dañ ñoo yeb, ñun artistes yi, ndax dañuy romb nañu mosal ñu, te duñ romb benn borom boutique ne ko may ma tàngal.
Man damay dawal sama oto, nit topp ma ak otoom, ànd ak ay doomam, topp ma ak otoom ba dab ma, ne ma: "Nuyul samay doom, damaa bëgg nga wax ak ñoom." Comme ma ne ko: "Déet sa waay, mécanicien bi wala soudeur bi bu liggéeyee ba wàcc, ah, day dem këram sangu ba set, sol beneen yére, du sol tënem de, génn dem dox ci mbedd mi. Buy dox ci mbedd mi, est-ce que di nga xam ne kii mécanicien la woon wala tailleur?" Ñun comédien loolu la, bu nekkee ci scène bi suñu métier la, mais bu ñu wàccee scène bi nag, xam nga, du doonatul Tan Bombe, Abdou Laxaat la. Jaajëf, jaajëf.
Lay sant di la gërëm. Noo gisee Ëttu Ndaanaan?
Waaw, ëttu ndaanaan nag ma koy béggee rek, parce que waaw, nee naa ëttu ndaanaan, ëtt boobu moom ku dul ndaanaan doo fa ferenkulaayu. Te yow moom macha Allah yaay ndaanaan bu mag bi, ndax déet si, parce que képp kuy dalal ndaanaan, ndaanaan nga. Waaw, képp kuy dalal ndaanaan, ndaanaan nga. Kontaan nañ bu baax.
En tout cas kontaan nañ ci ñëw gi ñu fi ñëw fekk la fi. Xam naa gaa yaa ngi fi, bari nañ fi lool, parce que kaaw moo leen ko ji. Xam naa ñu gis yeneen gaa yi incha Allah. Merci beaucoup mon frère, jaajëf.